Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di fàttali leen seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag ci lan lay ñëw? Mooy ci luy sàmm suñu bëri ci écran yi, voilà, parce que loolu tam am na solo. Li Wolof Njaay naan bala nga naan naam ne fa, voilà, balaa ngay mën a concentré wu ci sa téléphone wala sa ordinateur, say bët dañuy mën a gis gis bu leer. Te sëgg bi nit ñi di sëgg ci écran yi luy yàgg dafay indi ay jafe-jafe ci bët yi, voilà. Man léeg-léeg damay xool dara loo xam ni dama ko doon gis normal, léeg-léeg muy commencé di fulu, voilà. Te loolu ñu ci bàyyi xel bu baax, parce que écran yi ñuy nekk suba ngoon, xam nga bu njëkk ba écran yi meluloon ci suñu dund ni mel léegi. Léegi boo seetloo, soit yaa ngi ci télévision bi, wala yaa ngi ci li nga xamante ne moom mooy téléphone bi, wala yaa ngi ci ordinateur bi. De toute façon daal, toujours nit ñi léegi dina am ci écran booy concentré wu di ko xool, voilà. Écran yooyu nag, lumière boobu du lumière bu baax si bët, dafa am jeexital yu muy def si bët. Léegi nag YouTube, xam nga kii yu bëri sax léegi dañ koy adapté application ak ay site internet ak logiciel yi, thème sombre, thème clair. Pour léegi ngay def thème bu ñuul bi nii pour muy bañ a affecté sa bët. Léegi boo defee li ci ëpp ci écran bi day ñuul, bind yi léegi ñu def ko mu weex, parce que bu njëkk ba contraire bi rek moo amoon, écran bi lépp lay weex, bind yi ñooy ñuul, comme site internet rek yooyu, voilà. Mais application montage yi léegi YouTube dafa dëppale boppam ak loolu. Boo xoolee, boo fàttali ko, am na vidéo bu ñu ci defoon, thème sombre, thème clair. Xam bu fekkee sa da nga dugg sa YouTube nii, mu def thème boo xam dafa weex, xam nga fii nga doon ñëw, nga cliquer ci sa logo fii ci kaw. Boo cliquer sa logo, fan ngay ñëw? Fii apparence thème, fii ngay ñëw. Boo cliquer fii yi nga bu nekkee thème clair, gis nga day weex. Waaw, ni bu njëkk ba nii rek la mel lu YouTube meloon. Après ñu def thème sombre, thème clair, pour nga mën a dindi lu weex lii, ram bu def ko contraire, fond bi ñuul, bind yi di weex, au lieu fond bi weex, bind yi di ñuul. Parce que lu weex li nga ci concentré wu chaque instant, chaque jour, chaque jour, bu yàggee dafay détériorer sa bët yi, dootoo gis-gis bu leer, voilà. Ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax a baax baax, da leen ko bàyyi xel bu baax nag, voilà. Téléphone yi ak ordinateur yi ak télé yi, fur et à mesure nga koy xool, da ngay dem boo commencé jëm mag, sa bët yi day am ay jafe-jafe, dootoo gis ay affaires yu sew, bind yu sew ak yu demee noonu, dootoo ko gis. Moo ko feuille blanche yi ñooyam la ñuy indi problème ci ay bët, voilà. Léegi boo xoolee, boo cliquer fii ci logo bi, nga daal ñëwaat apparence thème, nga ñëw fii thème foncé, voilà. Gis nga mu def ko mu ñuul. Léegi nag vidéo bi li tax ñu def ko mooy bu njëkk ba fii YouTube bokk changé woon na ko ba fii nga mën ko def, xaw na yàgg tuuti. YouTube def mën nga def thème sombre, thème clair, mais boo doon déplacé wu dem ci YouTube Studio, moom thème sombre bi doonul fonctionner, thème clair rek la doon nekk. Léegi nag YouTube thème sombre bi léegi yóbbu na ko tam ci YouTube Studio, voilà. Ñu dem YouTube Studio nga xool. Bu ñu ñëwee YouTube Studio, maanaam bu nga cliquer fii, cliquer logo bi, voilà, cliquer fii YouTube Studio, voilà. Gis nga léegi ñu bëri bu ñu duggee ci seen YouTube Studio dinañ gis ni YouTube am na ay changement yu mu def ba defal na leen léegi thème sombre bi. Su fekkee deful thème sombre bi, lan ngay def? Da ngay ñëw fii cliquer ci logo bi. Boo xoolee, gis nga def na fii le thème sombre est disponible dans Studio, parce que amu ci woon. Fan yi la ko ci YouTube def ci semaine bi. Réduit les effets et optimise le visionnage tout au long de la journée. Maanaam jeexital yi lumière bi def sa bët lay wàññi, ba pare dafay régler lumière bi ci journée bi ba du yàq say bët tamit. Loolu lañ ci jublu ci phrase bi, voilà. Vous pouvez désormais modifier le thème à tout moment dans la section. Maanaam mun nga ko changer rek heure bu la neexee. Bu dee yow bu weex moo la gën a, mun nga def bu weex, mais daal defal nañ la bu sombre pour muy bañ a indi sa bët ay problème, voilà. Léegi boo bëggee defaat bu weex bi, looy def? Fii ngay ñëw ci logo bi nga cliquer. Boo cliquer ci logo bi, nga daal di wàcc fii ñu def apparence et thème. Boo cliquer apparence et thème, nga def thème clair. Gis nga YouTube Studio bi daal di ñëwaat thème comme ni nga ko xamee nii, voilà. Mais bul fàttale, bul fàtte bokk, bul fàtte thème sombre bi moo baax ci say bët, voilà. Même bu dee peut-être tàmm nga bu weex bii nga xam ni peut-être mooy gën a leer ci yow, waane bàyyil xel li muy neex a manipuler, neex a manipuler, say bët a ko ëpp valeur, parce que say bët yi moom amagul ordinateur bi daal am na usines yi koy defar, am ni ñu koy liggéey. Ordinateur bii bu yàqoo, damay dem uti beneen ordinateur ci magasin bi, mais sama bët yi bu yàqoo, amul benn magasin bu ñuy jaay ay bët quoi, comprendre nga? Waaw, foofu laa bëgg waxee. Maanaam lu nekk da ngay xool pour bi ak contre bi, waaw. Comme amagul fenn fu ñuy jaay ay bët yoo xam ne ay bëtu kii, ay bëtu nu mu tëddi, ay bëtu échange wala bëtu remplaçant yoo xam ne sa bët yi bu amee problème, nga dem ñu médecin dindil la ko, teg fee, jël beneen bët monteel la mu mel comme sa bët bu njëkk bi, di gis normal. Comme loolu amagul nag, waaw, te ordinateur moom bu yàqoo nga dem ci magasin ba jënd beneen ordinateur bu bees. Kon yaakaar naa mun nañ koy def lu nga xamante ni mooy thème sombre, bu ko defee muy sàmm suñu bët bu duñ ci am jafe-jafe. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci vidéo bi. Bëgg nag nit ñi jël ko au sérieux, parce que yii léeg-léeg dafay nekk ay détails quoi. Mën nga ko xool ni mu nekk ay détails ñàkk solo ci yow.
Fekk importance bu rëy rëy la am. Waaw, importance bu rëy la am, parce que écran bi, xool bi nga ko xool tey, am na lu muy def ci say bët, mais loolu daa ñàkk solo ba doo ko sentir. Suba mu am lu mu ci yokku, loolu day ñàkk solo ba doo ko sentir. Ginnaaw suba, ginnaaw suba, fur et à mesure ngay dem 1 an, 2 ans, 10 ans, 20 ans, 30 ans, ngay xool ay écran yu weex, di nga ngay soog a nag gis tuuti tuuti yooyu bu doon def sa bët yi, ngay soog a gis nag effet bi muy def. Mooy dootoo gisati lépp loo xamante ni bind la. Boo sëggee di ko xool, dootoo ko gis, wala da ngay sëgg téléphone bu baax pour gis, wala da ngay obligé yokk sa luminosité ba mu foncé, waaw, pour téléphone bi leer weex tàll, pour ngay soog a mën a gis bind yi. Parce que boo ko defee wàññee, réduire luminosité bi sax, dootoo gisat. Ñu bëri seen téléphone, luminosité bu ñu ko wàññee, dootuñu gis dara, parce que tellement dañoo yàgg a concentré wu ci écran bu leer naññi. Écran bu leer naññi, lumière bu bleu boobu baaxul ci li nga mooy bët. Kon ñu activé waat thème sombre bi, muy foncé bi. Voilà, bu ñu ko activé, ji nga nii lay def. Voilà, même man su ma ko adapté woon ak sama ordinateur, gis nga mu ne, xam nga defal na fii thème bi, thème de l'appareil. Ji nga su ma ko defoon thème sombre lay ne. Lu tax? Parce que ordinateur bi dama kaa configurer, su may si dugg ci ordinateur bi, paramètres yi sombre la may defal. Léegi moo tax nag moom bu ko dëppalee, bu détecté ordinateur bi thème sombre la choisir, daf koy adapté ci li nga xam ne mooy ordinateur bi. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci vidéo bi. Di leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.